Lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbiruma doy waar wa am ca diwaanu Mboro nekk ci département bu Tivaouane lañ koy dooree, ñeel benn xale bu góor bu nga xamante ni nag mi ngi yokki turu A Diop. Moom nañ neen daal duggoon ci ab tool lañ koy dem nag daal di nag jàpp rek dóor ko ba mu jaaree fa nag daal di faatu. Loolu nag la itam nag ay mbokkam daal di xamale gannaaw biñ leen yëgalee la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne mu toll ci nag 20 nag bàyyam jamono bi sëngem daal def neen daal moom toon nañu doomam daal di koy faat. Loolee daal di xamle, waaye dem daal nag ca beneen wegg nag ña nga xamante ni ñoo ko dóor daal nee nañ nag kookee ne ci biir tool bi rek la dugg ne nag doon fa jël la nga xamante ni moom moo di ay fil électrique. Kàddu yooyee ne la ñu daal di xamle ca kanamu enquêteurs yi, ñoom sax daan leen teg loxo. Brigade proximité bu Mboro nag itam jamono bi moom moo yor lépp lu nga xamante ni moom moo daal di jëm ci enquête bi. Luñ ci mën a jàpp daal nag ñu ngi xaar nag gendarmerie nag daal di boucler enquête am ngir yóbbu ñaar ña nga xamante ni nag njort ñan ñi ko ñoo daal di faat xale bu góor bii di Ajob. Mbokk yi, ñuy dem daal di wax nag situation politique bi nga xamante ni jamono bii mu ngi lëmbee réew mi, diggante ñaari doomu nday yuñ jàpp daal nag jamono bii am na ay itam nag ñàkk déggoo bu am si diggante mu di diggante président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko. Moom Babacar Top nag jàpp daal nag mbir mi buñ ko nëpp nëppal, problème amoon na, ñàkk déggoo amoon na diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye, waaye daal nag jamono bii am nañ yaakaar nag bi itam nag bis bu waxtaan daal di leen jaare fa juboo. Waaye nag moom li mu jàpp itam nag moo di Sénégal daal nañ fàttali ko démb ña nga xamante nag tey jii nii ñoo ngi yëkkati nag ay kàddu jëmale ko ci itam nag président Diomaye. Nañ xam nag moom moomee ne ci buntu bërëb bu liggéey kaayam lañ ko fekk nag daal di ko yóbbu dëkk ko prison 11 weer ngir Ousmane Sonko. Tey rek ci gis-gisam daal moom Babacar Top li mu jàpp rek moo di yéen ñi nga xamante ni ngi yëkkati ay kàddu yu ñagas ci noddu président Diomaye, xam leen ni nag kookee nag démb xeex na ci projet bi nag dem démb sax wone daal itam nag la nga xamante ni moom moo nekkoon yéene moo di jël Ousmane Sonko def ko njiitu réew. Waaye dafa nag moom président Diomaye nag mu ngi ciy wax, mu ngi ci doon dox itam nag, waaye dem sax ay waxtaan yu bëree bëri yu ñu ko doon laaj ci mel noonu daal nag demoon na ba daan nag moom lenn rek moo di yéene mi tam nag daal di bég moo di nag Ousmane Sonko daal di nekk président du Sénégal. Loolu saa daal moo waroon nag kàddu yooyu itam nag la Babacar Top daal di sox daal jàpp nag Ousmane Sonko tey daal lenn rek la ko Sénégalais dese nag moo di nag fexe daal bay dem xeexal ko ëllëg ci biir atum 2029 nag mu daal di nekk président de la République du Sénégal. Jort bu rafet nag am na jamono bii gannaaw itam daal nag rumeur yu bëree bëri yu nga xamante ni nag ñu ngi doon itam nag jublu ci diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye, ndax jàpp nga daal nag loolee saa jamono bi daal am na ay médiation yu bëree bëri yu nga xamante ni nag ñu ngi doon dox. Jàpp nañ sax ñoom ñaari doomu day daal waxtaan nañ itam nag bay dem nag daal di àddu nag ci la nga xamante ni jamono bi nag moom mooy daal di féewale woon ci ay gis-gis. La taxoon itam nag jàpp ni sax nag loolee moo andi nag seen ñàkk gis-gis itam diggante coalition Diomaye ak nag coalition Pastef daal. Loolee sax bu ñu matul daal du doon Mimi Touré, du doon Aïda Mbodj ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy jiitu itam nag sax bu ñu sukkandikoo daal ci wooyu bëy nag moom Ousmane Sonko sax moo nar a tànn daal keneen ko nga xamante ni tey jii nii moom mooy daal di jiite kuréel googee ne dul jàmm tamit jàmm moo ko gën. Loolee ne la xalifa général des Layènes itam nag daal di yëkkati démb ci kanamu kii di nag maître Bamba Cissé nag di joriñ bi nga xamante ni moom lañ daal di dénk biir réew mi. Jàpp daal nag itam nag féewaloo baaxul, ndax itam nag gis ngeen la nga xamante ni moom moo xewoon fii ci réew mi barki démb moo njaay. Kon daal li leen war itam nag moo di ànd xàccandoo dóor ak itam sax mu ngi leen te mu nekk daal nag ab yëbbal bu am solo bu nga xamante ni tey jii itam nag daal dañ koy nemmeeku nag ci itam nag kilifa dina bi nag daal di ko yóbbante kii di maître Bamba Cissé. Luñ ci mën a jàpp daal nag jamono bi daal Pastef ñëpp a ngi sa ngéem di xaar Ousmane Sonko daal di àdduna situation bi. Ñoom nag li ñu jàpp rek moo daal Ousmane Sonko nag ak lu mënti am xamal ni que ñu ngi sa ginnaaw yoo leen daal di àndal. Itam nag ñu bëri jàpp daal nag tey jii ni lu jig njaag ren moo di ay nit yu nga xamante ni dañoo itam nag bokkoon ci système bu yàgg bi nag taxaw te itam ngir bëgg a féewale ñoom ñaari doomu ndey yi. Waaye itam neen daal nag yaakaar du tas mukk nag diggante ka nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbokk yi tamit rek ñu daal di àddu nag ci beneen mbir dana wax daal ci liggéey bi nga xamante ni daal dinañ koy amal foofee ne ca diwaanu Saraya. Ñee itam daal nag ab benn site d'orpaillage boo xamante ni daal neen sa takk der yi nag gannaaw bu ñu jotee ay xibaar yi daal am na ay nit yu nga xamante ni ñu ngi foofu di amal nag ab exploitation bu jaar yoon a tax sax ñoom itam nag ñu daal di fay amal nag seen ab disanda bu jàpp nag nee nañu 17 nit yoon nag ñoom ñëpp jamono bii ñoo ngi ci loxo yoon. Ñoom itam daal nag ñu fekk ñoom daal en tout cas yu nga xamante ni nag dañoo njort daal ñoom ñi leen di toppee daal ñoom ñoo ko daal def, moo tax sax place nañ leen en garde à vue ba sax bu ñu moytuwul ñoom itam daal nañ leen jébbal ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Mbokk yi, ci itam nag diwaanu Kaolack la ñu daal di jëm nag wax itam nag ci liggéey bi nga xamante ni.
Ñoom waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Kaolack daal nañ koy amal nag daal teg loxo bisub 11 ci weeru novembre atum 2025 nag ab benn waa ñoo xam te ne daal neen saa kooke daal ci ab motom nag la ne woon yell nag di dama ko ñu ndeke kooke daal nekk na nag ab trafiquant de drogue bu mag a mag a mag a mag a mag. Gannaaw nag itam nag biñ ko jàppee sax banque bi nag firndeen daal moo xam ne neen saa moom itam jamono bi daal fexe nañ ci moom daal 4 kilogramme chanvre indien yoo xam te daal ne bi saa tax na ñu daal di koy placé en garde à vue, fas yéene ko jokk nga xamante ni moom moo di moom procureur de la République. Mbokk yi, dañuy itam rek daal di àdduna nag ci ab coowal viol collectif bu nga xamante ni daal nag ca itam village bu ñu naan Massembe nekk ci département bu Koumpentoum ci région bu Tambacounda daal di xewee. Ñeel daal nag benn soxna bu nga xamante ni daal nag mi ngi yokki turu Ka As Diop nag moom nekkoon ci ay toolu gerte nag di liggéey, neen daal ñett xale yu góor ñoo ko fekk nag itam nag daal di koy itam nag violé. Kenn ci itam nag xale yu góor sax neen daal ab mineur toll ci 14 at. Ñoom daal fekk ko nag moom xale bu jigéen bi di daan dooleem nag di itam nag bay la nga xamante ni moom moo di gerte daal fekk ko fa sëkkatoo ko nag daal di yegg ci kawam. Mbir mi itam nag daal di tax sax nag moom xale bu jigéen nag dem wax ko ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay waajuram daal ba itam saa noonu daal la itam nag gendarmerie nag daal di ibbee ab l'enquête ba daal teg loxo ka nga xamante ni moom moo di Es Sow, di ab itam baykat bu nga xamante ni daal nag mi ngi dëkk ca village boobee ne di Masembe. Ci noonu itam nag la itam nag waxee itam nag ñeneen ñu nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon lii di viol collectif boobee ne ñoom ñëpp daal nag itam jamono bi daal teg nañ leen loxo ba itam saa bu ñu matul daal daañ leen yóbbu ca kanam ka nga xamante ni moom moo di procureur bu Tambacounda. Mbokk yi, itam dañu daal nag ci coowal foofee ne nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Pambal ñeel daal maire ba di Lazare Thiaw, moom nag daal na itam nag fanaan guddeem gu njëkk ca kaso gannaaw daal biñ koy dem nag téye woon ña ko wóolu woon sax ñu daal waa pôle judiciaire financier ci itam nag coowal suuf. Neen nag moom daal neen sax dafa engagé nag ay itam nag millions yu bëree bëri nga xam te ne daal nag itam nag dafa engagé woon lu jëm ci biirum projet Dakar itam nag jëm Saint-Louis ab autoroute moom ni daal dafa waroon aw foofee ne, waaye daal itam nag looy daal nekk na daal ay millions itam neen sax njuuj daal di ko daal di nemmeeku ci itam nag scandale boobu sax itam nag lañ ko téye woon nag placé ko en garde à vue niñ ko yóbboo fële nga xamante ni moom moo di ca kaso. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bési. Mbokk yi, nees tut ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers du jour tey. Xale bu góor bi ñu leen tegal moom daanaka frère am la ñu jàpp, maanaam frère am la ñu tëj kaso. Te nag kii tëj frère am kaso daal moom moo di papay faram. Li ci xew yépp nag ak ni mu demee, mbokk yi, dañ leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu ba bu ko defee après itam nag di ngeen xam naka la mbir yi demee. Mbokk yi, dañ leen di bàyyi rek ngeen daal di koy teewlu.
Waaw, ñu doon génn depuis 2017. Après bi ñu doon génn ba 2017, boobu ay xale lañ woon, boobu ñoom ñaar ñëpp kenn majeur ci woon. Mais après bi ñu demee ba nga xam te ni majeur nañ en 2020, 21, après par la suite ci lay problème bi sew sew commencé yoon dugg. Problème bi si sew sew, c'était juste rek que moom il était de position pour papa, parce que moom bëggoon na papa, bëggoon na ko carrément.
Papa mooy sa rakk sa
Papa mooy sama rakk bi, waaw, moom bëggoon na ko. Mais après yaay ji moo ci boppam moo bëggul woon ñoom ñaar ñi nekk.
Yaay xale bu jigéen.
Yaay xale bu jigéen bi. Comme que moom yaay xale bu jigéen bëggul woon ñoom ñaar ñi nekk nag, si le problème yi commencé am. Mais ñoom ñaar seul rek, ñoom xamante woon nañ ñoom ñaar bu baax, amuñu woon benn problème, ñi woon seen jàmm ak salaam. Mais yaay ji bu mu si opposé wu, après ci la ay problème yu bëri commencé dugg. En 2021, 2022, 2023 ba 2024. 2024 ci lañu jékki saay problème yi gën a aggravé wu, parce que à chaque instant ku jigéen moom da doon ñëw suñu kër.
Xale bu jigéen bi.
Waaw.
D'accord.
Da doon ñëw suñu kër. Ba nga xamante ni demoon na sax ba sama yaay ne ko fii bu fi ñëwaat, parce que comme que sa yaay bëggul nga nekk ak sama doom, je préfère nga toog sa kër, papa toog këram, parce que yow saa yoo nekk rek papa rek seen naa day nekk ci ay problème.
Mais la moo tax yaay xale bu jigéen bi bëgguloon relation bi?
Waaw, on savait pas bala moo nekkoon cause bi. Cause bi ci moom pour mu bañ a nekk ak sama rakk bi, xamuñu woon lan moo nekkoon cause bi nga xamante ne ni yaayam bëgg te tere woon na ko doom pour mu nekk ak sama rakk bi. C'était juste rek ay dëkkandoo la ñu woon aussi. Ay dëkkandoo yoo xam yàgg nañ, parce que dëkk nañ presque ay 3 ans, 4 ans ensemble. Après par la suite ñun ci lañ toxoo. Après bi ñu toxoo nag, ñoom ñaar ndekete ñuy génn ensemble. Mais lenn rek moo nekkoon problème bi, mooy ku jigéen ki tere nañ ko ba sonn pour mu ñëw suñu kër ñu en personne, mais dëgëroon na bopp. Sama rakk tamit aussi tamit dëgëroon nañ bopp, ñoom ñaar ñëpp dañoo dëgëroon bopp. Parce que man de ma part personnelle demoon naa ba ni sama rakk bi je préfère que nga bàyyi, parce que moom moo gën.
Parce que ki nga xamante ni yaayam bëggul yéen ñaar ngeen nekk moom, mieux vaut nga bàyyi ay xaritam ak ñëpp ñi xam papa ak xamoo tamit xale bu jigéen bi Maguette. Bëgguñu woon sax ñoom ñaar ñi nekk ensemble parce que problème yi si doon ñëw après lañ doon bañ. Yii lañ doon si doon moytu. Mais comme que nag dem na ba toll fii, ku jigéen ki moom dem ba prendre part ci côté yaayam, rangé wu ci côté yaayam. Te alors que ni am na benn jour benn xaritu papa di ko expliquer, mu ne gis nga li ngay def nii, dina dem ba un bon jour ku jigéen ki ci boppam moom mooy rangé wu ci côté yaayam. Te jàppal ni lépp lu mu def rek yaayam moo ko ci poussé pour mu def ko. Te alors que ni autant yow la nekkal, bépp ndëgg sërëx bi ñu doon def pour yow rek nga am ci ay problème, ku jigéen ki dala koy prévenir pour nga xam ni yow yaayam mu ngi sa kaw, mu ngi si ginnaaw.
Ok.
Kon ça veut dire que ni moytul. Mais boobu bàyyi ci xel, xamul ni ko lii yëpp dina ko si fekk. Beneen bi aussi tamit moom ku yaayam benn jour daf ma woo ne ma sama rakk bi ñëw na seen kër. Après par la suite bi mu ñëwee seen kër, nee na ñoom dañoo demoon Touba, ku jigéen ki rek moo nekkoon kër ga. Sama rakk bi ñëw na foofu tëb miir, te comico bi fii ni nga koy gisee nii, kër yi mënoo fee tëb miir ba am accès ci biir kër gi.
Ok.
Parce que soo duggee ci kër gi rek normalement yow dañ laa tijjil. Xam nga jigéen ponkalu magum yëm, yow kenn nekkul kër ga, yow nga sa yaay ñëw naa ma ay non daa tëb miir, te alors que yow mu nekk ci biir kër gi yaa ko tijjil. Kon ça veut dire que xam nga loolu moom yéen wul maanaa xel mënu ko nangu. Après mu wax ma loolu, mu ne ko d'accord dina waxtaan ak sama rakk. Après ci laa ñëwee kër ga, mu ne ko yow mais ba maa gis mère bi mu naa ma ay dangaa ñëwoon kër ga dangaa tëb miir genre affaire yooyu quoi. Mu ne kër yi comico yi mënoo fa tëb miir parce que fii soo fi duggee laa tijjil. Mu ne mère bi bàyyi foofu parce que ñoom ñaar xamante woon nañ.
Mooy sa rakk bi.
Sama rakk parce que da daan wax saa yu ko mère bi gisee da ko doon menacé naan soo moytu yow naa la tëj.
Mais moo ko daan wax loolu.
Mère bi da ko doon wax loolu, da koy menacé ci wax yooyu noonu.
D'accord. Xanaa moom menacé dafa considéré woon.
Menacé considéré ko woon parce que dafa xam ni mënulu ko dara. Xam naa dafa amoon confiance boo xamante ni danaa ne mère bi mënulu ma dara parce que man su ma tëddee moom su ma sax moom dina tëdd moom. Moom loolu confiance boobu la amoon quoi.
Ci lan mu
Ci par rapport ak mère bi nu mu doon jëflante ak moom ak yeneen yi nga xamante ni xew na seen diggante, mais loolu xam naa dañuy bàyyi ba justice àddu ci ba pare ñuy doog xool naka lañ ci àddoo, parce que mënuñu jiitu justice loo xamante ni moom moo ko décidé ba pare ñu siy dem quoi.
D'accord.
Bah, c'était ça.
D'accord. D'accord, mais moment boobu noonu say waajur ban taxawaay lañ ci taxawoon?
Taxawaay bi ñu ci amoon rek mooy c'était juste rek papa bu mu nekk ak xale bu jigéen bi. Bu fekkee man sax am na ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ma gën a nekk à la position xam fuuf seen ñi ñaar seen génn bi. Parce que ñoom ñaar seen génn man papa sama rakk la, mais daa ñoon waxtaan ci waxtaan yenn waxtaan intimité yu bari ñu maak moom.
D'accord.
Ay copains la doon gën a am lu ñuy waxtaanal. Même su fekkee ku jigéen ki dafa doon jóge école, su ñëwul suñu kër day dem si benn kër xaritu papa, ñoom ñaar ñi nekk foofu. Ku ñaar yàgg nañ, ñoom ñaar ñi nekk foofu, du benn yoon du ñaari yoon.
Ok.
Man ñëw naa kër ga fekk naa ko fa du benn yoon du ñaar ba ma koy tere, ma naan ko papa éviter jigéen su la seetsee nga nekk ak moom ci biir néeg. L'essentiel jigéen su la seetsee demal ak moom ci biir saal bi, soo leen mënul nekk ci biir saal ngeen ñibbi. Waaw, demoon na sama yaay soo ko def avertir naan ko l'essentiel en nekk su ma ko gisatee ci kër gi dinaa ko wax bu mu fi ñëwaat.
D'accord.
Waaw, parce que boobu noonu tamit comme que sama yaay dem na ba nga xam ne ñaar ñi moom suñu nekk ay problème la ñuy jur. L'essentiel mooy ku nekk na toog kër ga.
D'accord, mais ci nga expliqué nii, ci ban moment la waxu viol daal di ñëw ci dossier bi?
Bon, viol mu ngi ñëw 2024.
2024.
Waaw, un an déjà, parce que boobu c'était en mois de septembre.
Mois de septembre, d'accord.
Mois de septembre waaw, ci laa jéeg saa boobu maa ngi Thiès, ci la ma woowee ne ma xale bi jigéen da kaa indil plainte. Ma ne ko plainte loo def? Muy ma viol, affaire de cas de viol. Ma ne ko c'est pas vrai, parce que su fekkoon viol am na bu yàgg. Parce que am na lu bari loo xam jot na sa xew na seen ginnaaw loo xamante ne nii su fekkoon moom ku jigéen ki bañoon na ñi xaawi sutura bi yëpp, kon ça veut dire que lii yëpp duñ ci fekk. Kon dañ koy gérer à l'amiable, mais comme que moom bëggul lool, yaayam bëggul lool, il faut faire comme ça.
D'accord.
Parce que nit ki moom su la waxee kaañi guerre, yow tamit da ngay xool ses armes, tous les armes possibles yi nga xam ne am nga ko pour nga def ko, pour nga mën a xeex ak moom.
Ok.
Te maa ngi dégg benn kilifa naan gumba su taxawee ne la kaañi xeex, dafa fekk ne daa téye xeer taxaw di la xaar, préparé wu na ba pare. Kon gare à vous yéen ñi nga xamante ni yow vous Maguette, soit très prudent, parce que am na loo xamante ni nii su xasee ba toll fii yaa tax, mais alors que ni waroon na mën a ñàkk bañ toll fii, mais prépare-toi dans n'importe quelle situation quand même.
Beneen même n'importe quelle situation, maanaam dafa am leneen loo xam ne dafa nekkaat ci suuf dossier bi.
Parce que xamul la moo tax. Parce que bis bu ñu taxawee à la barre, lépp dina leer quoi.
Mais nag boobu tey sa rakk kenn woowu ko.
Non, parce que bu mu demee après, par la suite, juge bi mu ko gisee dafa ni yaa def wala defoo. Yaa def wala defoo, mu ne ko defuma. Après ñu def ko mandat dépôt un mois. Boobu ba tey nag après dañuy changer juge bi, beneen juge bi nekk foofu noonu. Amuñu juge boo xamante ni toog na fa pendant depuis boobu ba tey. Waaw.
D'accord, mais problème viol bi naka la demee? Ndax xale bu góor bi dafa dem kër xale bu jigéen bi, wala xale bu jigéen bi daf fee ñëw tax yaayam dem porte plainte que xale bu jigéen bi, xale bu góor bi que ne moom dafa violé doomam?
Viol bi bu muy am boobu, c'était un papa dafa waroon dem terrain. Bi ñu waxee affaire de viol am, dafa dem terrain. Léegi bi mu demee, bu dafa waroon dem terrain, il était 15 heures, xale bu jigéen bi, parce que avant tout ça benn xarit papa dafa ne baaba l'essentiel papa na moytu, na moytu mooy ku jigéen ki temps yëpp muy jéem a woo papa, parce que à un certain temps dañoo papa dafa xawoon détaché wu tuuti ci moom.
D'accord.
Xawoon na reculer quoi. Après xaritam mu ne papa na moytu, parce que boobu noonu yëpp ku jigéen muy xool ñoom ñaar naka la ñuy nekkaate ensemble quoi. Si la sa gars yi waa comico fii booy jugee fii dem plage. Bu ñu demee plage, ku jigéen ki ci la gisee statut yeeg yooyu genre, mu ne ko yow temps yëpp maanaam la kaa ñuy génn, mais temps yi damaa seetlu bëggu ànd ak man quoi, affaire yooyu.
Xaritu papa moo xam.
Ku jigéen ki, waaw, ku jigéen ki moo wax mu ne dafa gis statut yi nga xamante ne nii ñoom dañoo def xale yu góor yi koñ bi dañoo demoon plage.
Ok, d'accord.
Après bi ñu demee plage mu gis statut yi nag. Ci la waxee ne mu ne yow papa temps yi maanaam la yow dañoo maanaam la kaa ñu génn ensemble, mais temps yi seetlu naa temps yi nga xaw a jël recul ci man quoi. Affaire yooyu bu mu waxee loolu, après xam nga rek comme ñoom ñaar yàgg nañ ensemble, mu am confiance ci moom. Benn jour ku jigéen ki ñëw ne ko kaa ñu génn parce que dama amoon ay quelques livraisons yoo xam ne war na ma ko bëgg naa nga yóbbul ma ko. Parce que boobu mu ngi yor mbutu.
D'accord.
Mu jël ko, papa ne ko damay dem terrain te xam naa bëgg naa balaa 17 heures mu fekk ma fii. Mu ne ko amul problème. Ñu ñëw 17 heures, balaa 17 heures papa jël yóbbu ko. Bi ñu àndee ñoom ñaar, nee na dañoo ànd ba Kër Massar. Ñu àndee Kër Massar, après par la suite ku jigéen ki ne ko dama bëgg ñu nekk ensemble, on peut am intimité tuuti quoi, maag maa ñu toog waxtaan genre affaire quoi.
D'accord.
Après mu ne waaw. Léegi après ñu ne ñoom ñaar dañoo dem ñaay. Bi ñu demee ñaay, dañuy toog foofu di waxtaan. Il était 15 heures 16 heures, parce que boobu ñaay heure boobu 15 heures 16 heures ñëpp dañuy nekk toog foofu di sport genre tout ça quoi. Après ñu toog fa ba 17 heures, 17 heures ci la ko yaay ji commencé woo.
Yaay xale bu jigéen bi.
Yaay xale bu jigéen bi di ko woo. Bu mu koy woo jëlul. Mu woo ko à trois reprises jëlul. Sama rakk bi ne ko kañ ñibbi, parce que sinon soo fi toogee tamit sa yaay da lay indi problème quoi. Te comme que tout le temps su xamee maa dañuy nekk da lay indi problème, kaay ñibbi moo gën. Yàggul tuuti ñu ne papa ji woo na ko. Ci même Waaw, woo na ko mais jëlul ba tey appel yi moom.
Papa xale bu jigéen bi.
Après par la suite ñi ñibbisi. Bi ñibbisee yàggul tuuti si période boobu noonu ci lañ ko indilee plainte, ñu ne da kaa violé. Léegi si kii yooyu noonu, raccourci yooyu noonu lañ doon xool si appel yi. Fan lañ ko fan lan la koy def ba mën ko localiser à cette période fan la nekkoon. Après biñ leen woowee ñoom ñaar, premier entendre beneen entendre leen bàyyi ñu ñibbi. Tey jii ku ñu woo affaire de viol, dans les normes waruñ la sax bàyyi nga ñibbi. Fekkee am na les preuves nécessaires, waruñ la bàyyi nga ñibbi.
Am na preuve, d'accord.
Ci loolu ñu ne leen ñoom ñaar nañ ñibbi, après dina leen woowaat. Un mois après dem na fi màggal ba ñëwaat, benn xale bu jigéen woote koo xamante ni seen famille la bokk. Xam nga lu mu wax? Benn xale bu góor bu dëkk suñu koñ mu ne papa dañ koy tëj parce que am nañ certificat médical. Kon ça veut dire que ni bi ñuy première plainte bi ñuy dem amuñu certificat médical.
Ok.
Dañoo dem ba un mois après ci lañ doogee amee certificat médical pour mën a déposer pour mën ko see jàpp. Après papa mu ne naka la ñuy amee certificat médical, c'est impossible ñu am certificat médical quoi, parce que boobu xalaatul woon loolu yëpp dina ci xaw. Après un bon jour ñu jéeg saa rek ñu woowaat ko. Adjudant woowaat ko, bu mu ko woowaatee mu ne ko soxla naa la. Boobu c'était une rek mu duggaat ci biir génnaat ne nañ xaar parce que lii parce que là. Après ci lañ ñibbee. Ñi nga xam ne fii mënuñ fee am solution, ci lañ ñibbee.
D'accord, mais mariage bi nga xam ne nag papa bëggoon na ko def naka la ko def?
Mariage bi papa bëggoon na ko def parce que dafa dem ba benn instant mu ne est-ce que du ma dem ñaani xale bi ñi may ma ko rek benn yoon. Man la ko waxoon, ma ne ko actuellement soo seetloo commencé goo jàpp si dara, est-ce que doo xaaraat tuuti genre affaire quoi.
Mu ne ma xaama dem rek, parce que boobu xëy naa. Ma ne ko ah, demal. Ci la demee gisee ak papa ji, parce que papa ji amul problème.
Papa xale bu jigéen bi.
Papa ji amul woon benn problème. Bi commencement bu mu demee, dafa ni ko dama bëgg sa doom nga may ma ko. Mu ne waa, dégg naa la sa wax, waaye li nga ñëw nii di wax, man awma ci problème, parce que ku jigéen ki mooy bëgg, su bëggee naa la ko may, ma awma ci problème, waaye kilifa yi ñoo ko waroon jiitu, ñoo si waroon njëkk wax balaa yow ngay egsi. Après mu ñu wax ma ko, ma ne ko wax na la dëgg, parce que tey jii am na loo xam même yow xale nga, d'accord, mais say kilifa ñoo waroon ñëw dox ay tànk jéego pour def loolu. Mais dafa am loo xamante ni dafa leneen lu laxasu ginnaaw loo xamante ni ba mu ñëwee, ba mu ñibbisee wax ma ko. Après papa ji moom woo na sama yaay ne xale yi suñu njaboot lañ, nañ leen xool leen encadré ak yooyu, ay xale lañ. Après sama yaay demoon na ba jël décision pour sax ñi may la ñoom ñaar, mais dafa amoon leneen loo xamante dafa lu lan lañ koy waxee, dafa laxasoon ci mbir bi, ci affaire loo xamante ni sekk na ko mook papa ba am lu ci xew.
Dafa laxasu woon ci mbir mi.
De ce fait nag sama yaay yëgu ko woon. Bu mu ko yëgulee nag, ci la si retiré woon nànk, parce que da doon wax yaay xale bu jigéen bi su fekkoon moom mën na kilifa kilifa mu war, kon tey jii day ñëw ba si man waxtaan ak man, waaye duñ def li ñuy def ba pare, jël di seen décision def li ñuy def ba pare, ñëw may jëlaat sama doom di leen maanaam damay jël sama doom bu góor di leen pour dem mu takk seen doom. Sama yaay si la si raxasoo ba mu set wecc.
Comme mariage bi loolu moo ko annulé.
Loolu moo ko annulé.
D'accord.
Parce que boobu noonu yëg na li nga xamante ni c'était trop tard, te waroon na ko yëg à l'avance, boo xamante ni yaay ji ak ku ñekk ñu ñoo jël seen décision bopp def ko. Loolu moo tax te mu ragaloon dugal doom ci yooyu.
D'accord.
C'était ça.
D'accord, mais instant bii nii, depuis bu ñu jàppee papa, sa waajur bu jigéen naka la koy dundee?
Kan ci?
Sa yaay nu lay dundee affaire bi?
Waaw, mu ngi koy dund avec comme tout moment nu mu koy dundee. Ah, dina metti gaa, mais da ngay xam ni mu ngi koy gérer quoi. Waaw, elle est très courage. Waaw, su yaay moom elle est très courageuse, parce que moom mu ngi koy xool nu mu koy gérer. Dina ko metti gaa, mais bon, mu ngi koy gérer quand même.
D'accord.
Mu ngi koy gérer quand même.
Mais instant bii nii sa mébét lan la?
Waaw, suñu mbébét de c'était juste justice. Balaa ñuy téye quelqu'un, nañu fexe le tout pour xool naka lañuy defee seen enquête, ba nga xamante ni balaa ñuy téye nit dinañ xam ban méthode lañ koy téye ak yenn anam lañ koy téye quoi.
D'accord.
Parce que mënoo téye nit ki ba pare, defagoo enquête, xamagoo la moo ko dugal foofu, juste ay papier écrit rek ñu jox la ko, yow nga jàpp ni téye ko pendant des un an, 2 ans, jusqu'à quand, xamoo. Waaw, moo tax juste bi il faut ñu xool naka la ñuy jàppee nit ñi quoi, parce que c'est très facile nit ki ñëw wax la dama violé nit ki rek nga jàpp ko quoi, te gisoo si benn argument boo xamante ni bu leer. Soit suñ ñëwoon def enquête ci koñ, laaj wala def seen investigation yëpp lu ñu ci war a def, kon normalement dinañ xam affaire mbir bi nu mu demee.
D'accord.
Mais
Preuve bi ñu am daal mooy certificat médical bi.
Certificat médical ñoom après trop tard lañ ko amee, ah, parce que nit bi ñu viol, 3 jours après war nga xam kii viol nañ ko, viol nañ ko. Mais un mois après, un mois après yow doo koy am certificat médical. Ça loolu moom c'est trop injuste quoi.
D'accord, mais instant bi jël ngeen avocat wala jëlatoo leen avocat à
Jël nañ avocat, mais avocat ba tey defagu si réagir comme ni ñu ci bëggee quoi ñun.
Mooy premier avocat bi ngeen jëloon.
Voilà, xam na instant bi foog ñu xool yeneen avocat yoo xam ne sont disponibles à notre place pour ñu xool naka la ñuy liggéey ak ñoom quoi. Parce que su fekkee kenn kese parfois mën na bañ a doy quoi. Souvent il faut plusieurs avocats yoo xam ne di ngeen di leen si mën a jàppale ci dossier bi.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu. Yaakaar naa au moins am ngeen ci dégg-dégg, dégg ngeen li mu wax. Ñu nag yenn saa yu mel ni itam nag dañuy bàyyi rek yéen ñi nga xamante ni yéen déglu ngeen joxe ci la nga xamante ni moom moo di seen point de vue. Mbokk yi, xam naa nag dañuy jàll ci suñu troisième point mu di motivation du jour. Waaye nag tey motivation bi, mbokk yi, dañ koy itam nag jël ci taxaw seetlu ci li nga xamante ni fan yëpp ñu ngi koy itam nag dégg ci réew mi. Te nag yaakaar naa képp kuy sénégalais nag, bu dee wax dëgg ret nag, moom waroo ñaan Yàlla féewaloo am ci njiitu réew mi ak premier ministre am, ndaxte ñoo xamante ni maanaam ba dara du dara la ñuy ànd, ñuy opposé wu. Président Diomaye mi tey gi ñu tëjoon ko prison ndax jëmmi Ousmane Sonko, ñëpp déglu woon nañu li mu waxoon li am solo. Xam naa sax dama ciy sof tuuti tegal leen ko ngeen déglu xool.
Kii mooy suñu candidat, kii mooy suñu président 2024. Kii la ñu bëgg, kii la ñu fal, kii la ñu aar. Demul fenn, day Sénégal a ngi nii di la déglu.
Mbokk yi, kàddu yi la moom président Diomaye yëkkati woon ca meeting bu Kër Massar amoon loolu yéene nag Ousmane Sonko tey jii nekk njiitu réew mi. Waaye dañuy naan yéene néeg la boroom a ciy fanaan. Liy am daal di am yépp nag, moom Diomaye mi taxawoon kat ne Ousmane Sonko mi mooy suñu candidat, moom la ñuy fal. Ousmane Sonko taxaw ci meeting ne sénégalais yi kat fal leen Diomaye. Ma bàyyi leen ngeen déglu mbokk yi.
Lii sama gëm-gëm man, lii sama gëm-gëm mooy élection bi ñu war a taxawal dans 2 jours, dinañ ko gagner au premier tour, incha Allah. Est-ce que gëm ngeen ni élection bi dinañ ko gagner au premier tour? Est-ce que gëm ngeen ni dimanche à cette heure-ci, le Sénégal aura un nouveau président, un président intègre, un président jeune, un président compétent, un président patriote, un président souverainiste et qui s'appellera Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Waaye léegi mbokk yi, ñun ñëpp dañu toog seetlu ñaari kàddu yi, ku nekk nag yéene sa moroom, te man xam naa ni ñoom ñaar ñëpp képp kenn nit ñoom nag ëmbal nga sa moroom cofeel boo xamante ni kat boo sañoon sa moroom nekk fa nga nekk. Kon nag mbokk yi, ñun ñëpp nañu ànd ñaan, ñi mën a dox jàmm nañ dox jàmm ngir ñoom ñaar ñu ànd doon benn, intérêt réew mi tax réew mi jëm kanam. Waaye tamit képp itam nag comme te nag maanaam fekkee woon démb ba muy metti, boo ki doxee tànk féewale yaa ciy des. Ndax nag Yàlla nee na wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaassa, mooy te ko leen fitna, ndax nag ay du yem ci bopp borom mbokk yi. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, ñun ñëpp nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla wis ndox mu sedd ci rumeur yi ñuy dégg. Bu dee amul Yàlla bu musa am, bu dee dafa am tamit nag Yàlla na ko Yàlla seppi, ndax defaat déggoo ci seen diggante ngir itam nag réew mi mën fee defaroo. Ndax nag xam naa ni depuis 2021 ba tey tension politique rek la ñuy waxtaanee ci réew mi, te nag loolu mbokk yi Sénégal war na romb foofu. Tey jii boo demee Chine raw nañu bu yàgg, yeneen mbir la ñuy waxtaanee, yii dépassé nañ ko bu yàgg. Kon Sénégal rek moo des ñu naan dañ ko war a développer, ay nit taxaw ne kat lii du fi amee mbokk yi. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi mbokk yi. Li moo nekkoon tey seen jàngatu bés bi, ñu remplacer ko par motivation du jour mbokk yi. Xam naa rek bala ñoo daane itam nag nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha Allah. Alaaji Mamour Mbaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia ñu ngi koy nuyu bu wér moom itam di xalifa Thierno Abou Dia ak mboolem ak i rakkam. Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora bi moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Cheikh Thiam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Ibrahima gi bëgg fàllu moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Nuyu tamit Diaw Barcelona moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaata Clary sama jigéen bopp, Serif Alassane Salman Haydara borom le 3 janvier incha Allah rabbi ñu ngi koy nuyu bu wér macha Allah mbokk yi. Ah Hadj Moussa Dia borom Kidira ñu ngi koy nuyu. Adja Wuri Fofana moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Hadj Ibrahima Mbodj maa ngi koy nuyu, Ismaïla moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak tamit Ibrahima Sow ak képp koo xamante ni daal mbokk yaa ngi dégg. Mbokk yi nag di leen itam na ko wax benn mbir. Yéen ñi nga xamante ne itam nag yenn saa yi da ngeen ñuy envoyé seen ay faits divers temporairement, mën ngeen ñu ko envoyé ci suñu numéro bii di 76 290 40 33, ndax nag suñu téléphone bële dafa am jafe-jafe, moo tax mooy 286 40 33. Mën ngeen ñu woo ci numéro boobu wala ngeen envoyé ci message incha Allah rabbi di ngeen dinañ jot faits divers yëpp macha Allah. Xam naa du yàgg dara itam nag dinañ leen joxaat numéro boobu di 77 618 62 08 mbokk yi. Kon daal mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci bisu mbokk yi. Am nañ mbégte kontaante fu waay nekk rek ci biir réew mi daal, xam nañ ni que ziar nañ leen bu baax a baax mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñi am jàmm, ba suba ak jàmm incha Allah, jërë ngeen jëf ci ànd bi.